أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara bu baax a baax a baax, di ñëw rek directement ci tontu ay wax yoo xam ne mi ngi jóge ci sunu mbokk Fadel Ndiaye, mu gàll ko ci ay wax yoo xam ne ñun ñoo ko doon wax. Yàlla mi ñu tiim nag xam na ne bi ma koy déglu 43 minutes la yaakaar naa. Jamono bu nekk dama naan xëy na ñëwagul ci wax ji dina ci ñëw, ñëwagul ci wax ji dina ci ñëw, ñëwagul ci wax ji dina ci ñëw ba wax ja jeex. Yàlla xam na ko, billahi alladi la ilaha illa huwa. Ndax dama jàppoon ne comme dafa ne woon day tontu ci ay wax yoo xam ne ñun dañ koy wax ci taqdisu asxaas te wérut, ndax junjoon na ne léeg-léeg dañuy dellu ci ay téere te ndekete sax xamuñu téere yooyu ñi ko bind, léeg-léeg dañ leen di jaawale. Loolu maa ngi koy xaar ba léegi indeegu ko. Ñaareel ba wax na ne dañuy dellu ci ay téere yoo xam ne day mel ne dañ koo liir, te fekk ne boo xoolee dëgg-dëgg am na lu baree bari luy wone ne liiruñu téere yooyu. Loola itam maa ngi koy xaar ba léegi gisaguñu ko. Waaw, gisaguñ fenn fu mu wax ne nii nga delloo ci téere bi nii ba ñu delluwaay bi baaxul, wala téere bii nga wax ne diwa ko taalif keneen a ko taalif, wala yu mel noonu, wala diw mii nga wax ne nangam nangam la. Maanaam benn njuumte daal boo xam ne ñun ñoo ko def, te nit moom nit ak njuumte ñoo ànd, waaye génneegul benn njuumte boo xam ne defagul nañ ko ci 43 minutes yi mu wax yépp. Loolu nag sànq ak waxtu la, maanaam toog di déglu. Su fekkoon ne xamoon nañ ne waxtu wi yépp, maanaam wax ji yépp 43 minutes yépp noonu lay mel, daanaka déglu ko kooku yàq temps lay doon. Waaye li tax ñu déglu ko mooy jamono ju nekk dañuy jàpp ne wax ji xëy na lii ak tàmbali la, mais wax li mu bëgg a wax dëgg-dëgg dina ko wax. Noonu nag la ko tàmbalee di ko wax noonu, di ko baaral ba wax ja jeex, ba fam koy jeexee nga xam ne amul ay tàggatoo, amul ay fii laay yem ak nangam, dafa jékki-jékki rek affaire bi dagg, dafa jékki-jékki rek affaire bi dagg. Léegi nag audio bi mu tegoon loxoom ba cay wax, Yàlla mi ñu tiim xam na ne dama jàpp ne kon man xëy na audio ba dama caa wax leneen li muy tontu nii, maanaam ndax li muy tontu loola amul ci audio ba, waxuma ko, loolu laa gëm. Ma ne loolu njuumte lay doon, ma wax noonu rek ne nekku ca, waaye naa fexe ba am audio boobu. Sonal naa ay nit ñu bari ngir ñu wëral ma audio bi, ndax audio bi xaw na yàgg tuuti. Ba ci ba mu yàgg lool la ma ko benn mbokk envoyé, ma dégluwaat audio bi, ndax am na point boo xam ne moom ci la sukkandiku di wax, te man loolu fàttaliku ma fu ma ko waxee ci sama kër àdduna. Mooy ma wax ne Ahmed Lo dafay sukkandiku ci ñoo xam ne dañuy ŋàññi tasawuf, seeni taarif ni ñuy xamlee tasawuf, seeni taarif moom mu cay sukkandiku di ko indi. Te loolu mosuma ko wax, ndax taarif yi mu indi wax naa ne taarif yi taarif yi tasawuf la, wax naa ne taarif tasawuf la. Loolu mu sukkandiku ne man maa wax loolu nag, maanaam c'est-à-dire maa wax ne day indi ay taarif ñuy ŋàññi tasawuf, mu cay sukkandiku di ko nangam ak yu mel noonu. Moo tax ma dégluwaat audio bi nag, te dinañ ko teg dégtal maanaam mbokk yi pour ñu xam ne maanaam doyoon na rek pour tontu Fadel ci lii mu wax ni ñu indiwaat audio ba muy tontu, sànniwaat ko, ñëpp dégluwaat ko rek, ñu boole kook waxam jooju ba xam danañ mën a ànd wala déet. Donte moom Fadel ci tàmbali gi wax na wax ju gudd gudd joo xam ne daanaka amul benn njariñ, mooy nga perte sa temps ci tagg téere bi, maanaam wax ne téere bi moom ñëwul ngir layal ko, waaye dafa ñëw ngir indi ay leeral, xawma ay laaye biir yoo xam ne moom lay laaye biir mbokkam, waaye ñëwul ngir leeral taqdi asxaas wala défendre ko, ndax taqdi asxaas dafa tege ci ay règle, xawma nangam ak nangam ak yu mel noonu, maanaam loolu lépp perte temps la.
Am lépp lu mu wax rek da ko teg ci firnde leer nañ, da cee joxe ay référence yoo xam ne ku fa dellu fekk ko fa. Daal di jàngal ñi nga xam ne ñoom lañu xamee tasawuf Sénégal naka la ñuy bindee téere, lan mooy xam-xam, ndax ñoom xamuñu woon luy xam-xam, ndax lañu gëm amuti référence, amul Yàlla nee na, amul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, rawatina ñi nga xam ne ñoo jug di ko tontu. Ñoom lañu gëm, te mu bokk ci silsila ñuy def ngir leeral nit ñi loolu seeni téere ne amuñu référence, xamuñu sax di azu ab xadis ci ab téere, xamuñu di wax ne diw sàngam nee na téere sàngam la nekk, xamuñu sax wax ne Yàlla nee na, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na. Kon loolu danañ ko jàngal ni ko war a gërëmee, ndax ñoom xamuñu ko woon. Amul lu ci lëndëm bañ koy leeral. Waaye li tax a jóg kon audio yii nii mooy laay biir sunu bokk, sunu xarit Kama, ci coono gi nga xam ne mi ngi koy daj ci bëgg a lëndëmal loo xam ne munta lëndëm, ci bëgg a layal loo xam ne mënu koo layal ci xam-xam. Ndaxte audio yi nii soo ko toppee benn par benn da ngay fekk ne dafa fees dell ak li ñuy wax manque d'honnêteté intellectuelle, wala amaana ilmi ya amu ko. Dinañ ci teg sunu baaraam. Mooy lu bari su fekkee dafa tuddi téere, soo delloo ci téere ya la muy wax ak li téere wax du benn, bal sa day dagg ay wax. Day ñëw tamit di waxal ki nga xam ne moo bind Taqdis Ashxaas, di ko waxal wax yoo xam ne bokkul ak moom la muy wax, moom day.
Léegi jàpp leen ne nag lii mu wax lépp nag ne dama koy def du ko indil firnde, maanaam ci li war a ñëw ci audio yi, maanaam li mu dese ci ay minutes yépp benn firnde laa wax de, du ko ci indi ci benn wax joo xam ne dama koo wax te boo demee ca téere ba ma ko waxee doo ko fekk. Am loolu jàpp leen ko fii ba audio bi jeex du ko wax. Et puis maanaam li mu wax ci kii kooku jarul tontu, c'est-à-dire am na loo xam ne géej gi am na ndox, kooku bu ko nit waxee, wala géej gi amul ndox, da ngay sa tekk gi rek, boo nee tekk rek daal di noppi, loolu mooy tontu bi. Am jëmmi borom tax dafa jàngal Sénégal nan la ñuy bindee téere, léegi maanaam xamuñu woon nu ñuy defee référence ak nangam. Loolu bet lenn rek laa ci junj, mooy moom kon saxal na ne téere bi Sénégal la ko tax a jóg, kon Sénégal la ko tax a jóg. Et puis te borom téere bi moom tasawuf lay song, moom songul Sénégal, loolu la ñu wax ñoom. Comme tasawuf lay song nag, kon nañu wax ne kon tasawuf yëpp lay jàngal nu ñuy bindee téere, tasawuf yi yëpp lay jàngal lan mooy référence, tasawuf lay jàngal nan la ñuy azwee ab xadis wala wax ca ka ko wax, tasawuf lay jàngal nan la ñuy defee dirasa wala baxs académie. Nañ wax loolu, te loolu suñ ko waxee ñun ñëpp dañ naan tekk rek, bu ñu waxee ba pare ñu ne uhu daati continuer, ndax tontu ko kooku perte temps la. Kon directement moom joxe na ñaari kii, maanaam ne Kama su fekkee ne dafa wax dara, boo demee ca téere ya lu bari doo ko fekk. Beneen bi day dagg ay wax muy ñaar. Beneen bi day sosal docteur Ahmed Lo ay wax yoo xam ne docteur waxu ko. Ñetti iddia ñi ngi noonu, ñetti woote yoo xam ne da ko war a layal ci biir wax ji te du ko def.
Day ñëw tamit di waxal ki nga xam ne moo bind Taqdis Ashxaas, di ko waxal wax yoo xam ne bokkul ak moom la muy wax. Moom day tabax miiram ba pare daal ñëw mabbal miir boobu, waaye nekkul miir ba Taqdis Ashxaas tabax la mabbal. Loolu dañ ko leeral. Da ngay fekk ne ci waxam ji yëpp dafay tudd ay téere, da ngay laaj ndax moom leer na téere yi. Taqdis Ashxaas moom jàpp naa ne leer na ko, ndax amul fitu ñëw di wax ci téere bu mu leerut. Waaye su ko liiree tamit na mu ko liiree nekkul liir koo xam ne dafay ñëw di settantal ngir xam, de ko liiroon rek ngir kon dafay ñëw seet lan laa ci war a tontu. Ba mu demee ba nga xam ne amul lu mu ca tontu, mu inventé ay mbir yoo xam ne moom day ñëw daal koy taxaw commencé ci tontu. Audio bi nga xam moom lañ suñu loxo, liñ ci wane mooy ne mbokk mi xamut lan mooy yoon bi nga xam ne ahlu sunnati wal jamaa dañ koy jël, bi nga xam ne moom la Yàlla subhanahu wa taala jël ak yonentaam, ahlu sunna wal jamaa jële ko ci ñoom, yoon bi nga xam ne moom lay jël ngir daal di naqat di dal ci ay ci ñi nga xam ne ñooy ay kuréel, xamul lu ñuy dalee ci kuréel, moo tax day jël yu baree bare jàpp ne loolu mooy yoon bi ñuy dalee ci kuréel, fekk ne yoon boo tax wuteeg yoonu alquran ak sunna.
Day jël ay mbir jàpp ne insaaf la, te def na loolu noonu nekkul insaaf, xanaa insaaf la rek ci moom. Kon incha allah dinañ jël audio bi nga xam ne mooy audio bi njëkk. Saa bu ñu indee waxam dinañ ko indi lam ca wax, tontu ca, indi ca la nga xam ne noonu lay delloo ca téere, te téere dafa mel ni maîtriser ko wala liiru leen wala di liirantu, te loolu mooy li ndaw liñ ko lay biñ ko mën a wutal, ndax su fekkee ne dafa.
Lii mu wax lépp nag, maanaam lii mu wax lépp ay wax yu gudd la, ndax man waxew ma woon nii, man directement dugg naa ci mawdu bi, wàccee naa ay page sàngam, borom tax di asxa wax na fa nangam, bi mu fa waxee nangam daf ne nangam ji tasawuf dañ koo gëm. Lan mooy dalilam ci tasawuf dañ koo gëm? Mu ne téere sàngam la jëlee wax ji. Directement damay jëli téere sàngam googu, daati indi page boobu mu photo, mu wax, ma photo ko indi, lii la wax, lii la téere ba wax, moom nee na lii la wax. Léegi nañ comparer lii mu wax ak fi mu ko jëlee. Directement ñu jàll ci beneen point. Nga xam ne ñii sama benn audio bu ma def, benn audio laa wax de, ñoom mën nañ cee nekk ay weer pour tontu ko, pour tontu benn audio. Ndax gis nga li muy waxagul yépp, xam nga waxagul dara, waxagul benn point. Maanaam day wax rek ne loola danañ ko nangam, loola danañ ko nangam, loola jàppal ne nag day nii rek lay def. Léegi nag lii mooy tardé nit ñi, day mel ne dañoo tontu fekk waxuñu dara, jógewuñ sax fiñ taxaw. Maanaam tontu mooy directement boo ñëwee salaamaaleykum wa aleykum salaam, nga def sa taqdim bu ndaw, daati indi nag li nga xam ne moom la waa ji wax te du dëgg. Directement, amul falsafa, amul wax, amul lu bari, maanaam directement da ngay ñëw tontu affaire bi. Mais lii muy wax ni indeegul sama benn wax fi mu toll nii, day wax rek ci kaw noonu, maanaam day indi dara te loolu du wér, loolu dinañ ci ñëw. Léegi da nga day def nii te loolu nangam, léegi loolu dinañ ci ñëw. Dégg nga dafay taqale ay wax te loolu kiwul, loolu dinañ ci ñëw. Dégg nga dafay sosal nit ñi di inventé te moom comprendre affaire yi, mais loolu dinañ ci ñëw. Maanaam ba kañ, ba kañ? Léegi nag moom dafa ibbee wax ji ci maanaam lu ma waxoon ca audio booba ne man borom taqdis asxaas nekkuma fi di werante naan ndax xam na dara wala borom xam-xam la wala nangam, ku ko naw laa ci xam-xam ak yu mel noonu, waaye loolu yàqul dara ci bu defee njuumte ci téereem ñu mën koo kii. Wax jooju la jël taawiwaat ko, waxaat ne loolu affaire de politique c'est la nangam ak nangam, te loolu même bu fekkoon ne lu am la waroo koo seede ndax xale nga te yaa ngi ci jàng, kooku borom xam-xam moo ko xam nga, loolu du wax, moo tax ñu tëb ko. Léegi directement dañuy topp li nga xam ne moom wax na ko, li la ca tege tem xaw a am solo, waaw, moo gën ñu topp ci leneen li nga xam ne wax na ko te daanaka amul njariñ bu bari.
Amul solo. Mu teg ci mu ne waaw, téere bi dafa bari njuumte, njuumte yu baree bari. Loolu mu dana la asbit al arsh man ko sa cheikh, looloon tax a nekk ci mbir bi. Njuumte yooyu ñu ngi koy déglu ba tey indiwul benn njuumte.
Loolu nag moom ñi may bàyyi ñuy àtte mooy ñi nga xam ne ñoom ñooy déglu, ñoom la audio yi di egg ci ñoom. Nee na damaa wax ne kii bi dafa am ay njuumte, te njuumte yooyu nee na mi ngi koy déglu ba léegi déggagul benn njuumte. Xam naa ne xëy na dafa am leneen lu mu jàppee njuumte, kon xam naa ne xaw ma daal lu mu jàppee njuumte, kon su fekkee ne déggagul benn njuumte ba tey.
Nga ne nag daal di lan ca teg fa la ta mbir yi gën a garaaw tàmbalee nga sosal téere bi, nga ne téere bi di taqdisul ashxaas dafay la muy def mooy day sosal, la muy def mooy day sosal. Moom na muy naqdee wala na muy taarifee ak kuréel, mooy kuréel bi tasawuf, na muy def mooy day indi la ay noonu tasawuf wax ci waa tasawuf. Nga ne loolu benn kuréel du ko naw ñu koy taarifee noonu. La ci jiitu mooy loolu amut, loolu dëgg, moo andoo ci benn.
Non, li amul mooy li nga wax yow, li nga wax nii sëñ bi moom moo amul. Xam nga lu tax? Li tax amul mooy man audio bi ci boppam laay teg.
Nit ñi déglu ba xam man dama wax ne maanaam li nga xam ne moom la nooni tasawuf yi wax, lool la Ahmed Lo di indi. Wala fii ma toll nii man dama xamle woon ne téere bi li ko tax a jóg mooy lépp lu mu xam ci lu ñaaw, ci loo xam ne jàpp na ne lu ñaaw la, même bu dee taarif bu lënt, lu naqaree xam lépp lu. Léegi nag da ngay déglu Fadel sama wax man audio bi nga kii wër naa ko ba gisi ko, déglul fii lan laa wax.
Leen ci sunu taxaw seetlu yi ñuy faral di def ci téere bii di Taqdisul Ashxaas fil Fikri Suufi.
Sama muqaddima man képp koo xam ne yaa ngi déglu samay audio xam nga lii may wax, maanaam su ma tàmbalee danaa wax téere bi bi shaklin aam, maanaam manière générale lan lay jàngat. Téere bi dañ ko bind ngir ŋàññi tasawuf, lépp loo xam ne wax nañ ko ci tasawuf ci lu baax ak ci lu baax du ko indi, maanaam lépp loo xam ne ay noonu tasawuf wax nañ ko ci lu bon dana ko indi. Loolu waxuma ci fii ma toll de, ci point bi ma nar a jàngat tey damay wax téere bi lépp. Moom Fadel nag dafa jël wax jii ma wax ni taqale ko ay ak taarifaat yi ma indi. Dafa mel ne kon man dama ne taarifaat yi ma nar a indi nooni tasawuf yi ñoo ko wax ci tasawuf, te moom noonu la ko waxee ci biir audio bi. Te man dama jàngat téere bi bi shaklin am lan lay wax, dooru dugg ci point bi ma war a wax ci bis booba. Ñu déglu.
Mbokk mu ñuy wax docteur Mouhammad Ahmad Lo bind ko. Mu nekk téere boo xam ne dafa am ay njuumte yu bare bare bari yoo xam ne daf cee aju jëm ci niti sufiyanke yi, jëm ci boroom xam-xami sufiyanke yi, jëm ci yoonu sufiyanke yi. Boroom téere bi nag jël lépp loo xam ne lu ñu wax ci tasawuf la te mu ñaaw, mu dajale ko ci téere boobu ngir xamle tasawuf ci kanam googu. Loolu nag amul benn kuréel boo xam ne dana nangu ñu xamlee la noona, maanaam ñu jël képp ku la saaga, ñu jël saaga boobu dugal ko ngir wone ne kii mooy diw, loolu wala lii mooy yoonu ñoom diw. Jàpp ma ne kenn dana nangu loola, te du insaaf itam. Waaye laata may
Léegi nag Fadel, lii mooy sama wax, te lii nag ajuwul ci point bii ma toll de, taarifaat yi mi ngi aju ci téere bi yëpp. Loolu képp kuy déglu audio yi xam nga lii may wax. Su ma tàmbalee dinaa wax téere bi bi shaklin am lan la, dooru dugg ci point bi may dugg. Yow nag dangaa jël wax ji te jële woo ko nii sax, nooni tasawuf yeeg taarifaat yeeg nangam lépp nga jaxase def ko mu nekk benn, nga xam ne taarifaat yi kon da ngay jàpp ne man taarifaat yi dama ko boole ci noonu tasawuf lu ñuy wax. Noonu tasawuf duñ ko taarif moom, waaye ñi ko taarif ay mutasawifa lañ. Waaye foofa dama ne boo ma fa accès dana leer, dama ne Ahmed Lo bu ñëwee ci taarifaat yooyu, même bu taarif bi baaxee dana ci def taaliq bu ñaaw ci suuf, loolu wax naa ko. Wala mu indi taarif boo xam ne taarif bu lënt la daati bàyyi noonu. Bu la bàyyee lool nag ne leen lii nag xamal ne mooy seen wax yu lënt yooyu, nazal batiniya la koy tuddee. Lii wax naa ko ci biir itam. Moo tax bi nga waxee sa audio bi te fekk lee maa ko waxoon, mais bi nga waxee da nga maa réeral, maanaam xamatuma man kii li muy wax nii kan moo ko wax. Man moom xalaat naa ne yii moom mënuma ko wax. Léegi faw ma dellu si waat ci audio bi. Ma dellu see nag rayal nga ma temps bu baree bare bi, ndax dégluwaat naa audio bi ba mu jeex, li ngay wax gisuma ko ci. Léegi nag kon ñépp xam nañ ne loola ma doon wax muqaddima boobu, loola téere bi yépp la. Waxuma ci taarif bi yi ñu toll boobu, waxaguma sax ban thème la ñuy dugg tey, dama doon wax téere bi bi shaklin aam. Léegi nag loolu la Fadel jël appliqué ko ci taarif yi ma jëm. Xaw ma dégg ngeen li may waxam déet, mooy wax nii.
Wala na muy taarifi ak kuréel, mooy kuréel bi tasawuf, na muy def mooy day indi la ay noonu tasawuf wax ci waa tasawuf. Ñu ne loolu benn kuréel du ko naw ñu koy taarifee noonu.
Est-ce que loolu ngeen dégg ci audio bi ma li ma dugal sànq?
Waxuma ni muy taarifee day indi taarifu ñi nooni tasawuf de, loolu mosuma ko wax. Loolu moo ma jaaxaloon ci audio bi ba ma ne faaw ma amee audio ba nag, ndax moom Fadel fii dafa wax ne man dama ne Ahmed Lo buy taarif tasawuf dafay indi la nooni tasawuf yi wax. Déedéet, waxuma, mosuma wax loolu. Dama ne téere bi kachak bi shaklin aam dafay jël la nooni tasawuf wax, te loolu ay preuve yu dul jeex laa ci am. La ca njëkk mooy day jëli li nekk ci haadihi hiya suufiya. Kooku kan moo ko bind? Abdurahman al Wakil. Noonu tasawuf la wala noonu tasawuf la? La mu wax ci tasawuf loolu lay jëli di ko doolelee téeréem, muy benn. Ñaareel ba, Abdurahman Abdul Xaaliq noonu tasawuf la wala déet? Moom moo bind alfikru suufi. Biqaa yi noonu tasawuf la wala déet? Moo bind masrau tasawuf. Ñii Alqaasim Abu nu mu tuddati Mahmoud Alqaasim, Abdurauf Alqaasim, kooku noonu tasawuf la wala déet? Noonu tasawuf la. Moo bind ban téere? Alkashfu an xaqiqati suufiya. Léegi kooku nag téere bi mu bind, téere yi moom la kan di jël? Moom la Ahmed Lo di jël di ko doolelee téeréem, ci lay jëlee lay yi nga xam ne ci lay dal ci kaw gaa yi. Buy xamle tasawuf tamit lu ci bare bari daf lay delloo ci téere yooyu, wala buy xamle benn propos day delloo ci téere yooyu. Mais waxuma bu ñuy taarif tasawuf, loolu mosuma koo wax ci àdduna. Bu ñuy taarif tasawuf day indi taarifu noonu tasawuf ya, loolu mosuma koo wax. Waaw, mën nañoo delluwaat ci audio ba, mais jot nañ ko dugal, kon jarul ñu ciy jëwaat. Mais lii mu wax nii lëntal gi fii la nekk, mooy ne dafa wax ne dama ne Ahmed Lo buy taarif tasawuf day dem ca noonu tasawuf, loolu mosuma koo wax. Taarif yi mu indi taarifu tasawuf la. Dama ne su taarif yi baaxee, lëntul, deful dara, dana indi taaliq bu ko lëntal. Su fekkee ne taarif yi dafa lënt ba nga xam ne boo gisee taarif yi yow laaj nga leneen pour comprendre lan la bëgg a wax ci taarif yi, taarif bi noonu la la koy jalaxee, du ci wax dara. Loolu laa wax. Waaw, bul jaxase. Léegi ñu dem.
La ci jiitu mooy loolu amut, loolu du dëgg.
Waaw, Déet, loolu amul kay.
Du ci benn lay.
Fay Fadel kenn du ko wax. Mooy da nga naan li ma wax man, yow li nga wax yow nga naan man, da nga naan man Fadel Ndiaye li ma wax amut. Loolu la ñuy wax, mais doo wax li da ngaa samp benn mbir boo xam ne waxuma ko ba pare nga daati weddi mbir mooma nga xam ne yaa ko sampal sa bopp. Man waxuma ci dara di, maanaam waxuma ne buy taarif tasawuf dafay indi nooni tasawuf yi lañ wax, loolu amul ci audio ba mu jeex. Audio baa ngi nii, mën naa la ko envoyé waat, ñëpp am nañ ko tamit, te wax naa ko, déglu naa ko léegi nii, mën nañ koo tegaat léegi ñu déglu ko. Ma tegaat ko léegi ñu déglu ko. Loolu moom mooy weddi lii nga wax nii. Kon lii nga wax nii yaa ko samp ba pare daan ne lii nga lii mu wax, loolu waxuma ko, mosuma ko wax. Léegi ñu continuer.
Nga indi ci audio bi loolu moom ak yéem bala nga indi ci audio bi dafa weddi loolu, ndax la mu indi moom ñiy taarif tasawuf di wax lan mooy tasawuf ca ulama tasawuf yi la ko jële. Moo tax ma ne kii ndax la muy wax mi ngi koy xalaat.
Waaw kay, maanaam foofu nag nga war a xalaat ne yow mii war ngaa xalaat li ngay wax yow tamit Cheikh na. Maanaam loolu du ma ko def. Man xam naa Sahl ibn Abdillahi Tasturi fan la bokk, te bu ma koy wax dama naan Sahl mii ci magu tasawuf yi la bokk. Ahmed Lo indi na taarifam ci nangam ak nangam ak nangam. Bishril Xaafi naka noonu, Abu Muhammad al Murtaish naka noonu, Junayd. Man yooyu dinaa ko jaawale naan noonu tasawuf. Loolu yow yaa war a xalaat ne man Fadel est-ce que maa ngi xalaat li may wax. Foofu la mbir mi, foofu la nekk. Maanaam da caa génne, xaw ma da ngaa jiital ay ahkaam musabaqa daat ci tëgg di wax wala kii, mais dégg du samay wax ngay nekk di wax. Man loolu moo ma jaaxaloon ba ma ne bu ma amul audio bi du ma tontu. Audio bi muy sukkandiku su ma ko amul du ma ci tontu. Kon kii Fadel noonu la tàmbalee audio bi, maanaam teg benn mbir boo xam ne daa jàpp ne maa ko wax, maanaam comme kama def ne Ahmed Lo day jël taarifu ñi contre tasawuf niñ koy taarifee, moom mu koy taarifee noonu, te fekk man araam na ko, loolu mosuma ko wax. Waaw, dama doon jàngat téere bi ca tàmbali ga, daan ne téere bi moom ni muy def mooy dafa woote woon ne moom mooy àtte diggante wax ju bari ji am ay nit ñuy wax ci tasawuf te fekk ne maîtriser wuñ ko, dañuy ŋàññi noonu rek, ak ñoo xam ne dañ koo bëgg te xamuñu bëgg googu, teguñu ko ci xam-xam. Ñaari kuréel yooyu yëpp mu wax ci asbaabu ixtiyaaril mawdu, daan ne ñaari kuréel yooyu yëpp ànduñu ci, àndu ci benn. Moom dafa ñëw ngir lan? Ngir tracer yoon wi nga xam ne mooy yoonu xam-xam. Ba mu ne bëreet nag pour tracer yoon woowu te mooy yoonu xam-xam, dafa dellu ca ña doon ŋàññi tasawuf, mu dem jëli seeni wax indi ko.
Loolu laa mos a wax. Léegi amma taarifaat yii nag dafa am beneen wax ju ma ci wax, moo di ne dama ne ñaari mbir moo mën a am: taarif bi mu la nar a indil mu nekk bu baax wala mu nekk bu bon. Su fekkee ne taarif bi mu lay indil taarif bu leer naññ la, nga xam ne ku ko liir rek, ku fer tuuti ijji, boo ko liiree rek affaire bi saf la dara neex nga d'accord ci. Su indee lu baax loolu, su paree day commentaire loolu, ñi déglu audio yëpp déglu nañ loolu, day commentaire bu ñaaw ci lu rafet loola, wala mu indi la loo xam ne lu lënt la, comme li mu indi ci Murtaish, tasawuf mooy alkitmaan wal ishkaal wal xawma lan. Léegi yooyu kenn man comprendre, man xawma lu waaj bëgg a wax, man xawma lu waaj bëgg a wax. Léegi loolu daf la koy indil, daal la koy tegal noonu, bàyyi la fa. Amma su fekkee ne dafa leer nag, comme at tasawufu huwal xuluq, dafa la naan la xuluq moom nag def ci ndànk, ndax xuluq ci ñoom mooy tekki nangam ak nangam, nga daati daw. Lii laa wax ci taarifaat yi, mais mosuma wax ne taarifaat yi taarif ajnabi lay doon, mosuma wax loolu, ndax xam naa taarif ñim indi, même bu ma xamul taarif lu muy tekki, xam naa ñim indi ñan la. Sahl ibn Abdullahi Tasturi, kooku danaa wax ne taarifu ñi contre tasawuf la, munta nekk di. Murtaish naka noonu, Junayd, Bishril Xaafi, loolu munuma man su ma ko bëggoon wax sama làmmiñ day bañ. Léegi nag comme dafa jiitaloon ne dafa war a tontu, moo tax ni muy dégloo mbir yi du nekk déglu bu jaar yoon. Waaw, daf koy déglu comme ni mu jàppee ne noonu lay liiree rek, ne liiruma liirub seen tattal wala liiru ku bëgg a jariñu, naka noonu tamit comme moom dafa bëgg a forcer boppam tontu bi, moo tax déglu bi du mën a jaar yoon. Moo tax mu jàpp ne damaa jàpp ne taarifaat yi taarifaatu noonu tasawuf la, te man ma liir Sahl ibn Abdil. Léegi moo tax muy waxee noonu.
Ab kuréel mooy kuréel gi tasawuf, na muy def mooy day indi la ay noonu tasawuf wax ci waa tasawuf. Ñu ne loolu benn kuréel du ko naw ñu koy taarifee noonu. La ci jiitu mooy loolu amut, loolu dëgg moo andoo ci benn play. Bal la nga indi ci audio bi, loolu moo ma yéem. Bal la nga indi ci audio bi dafa weddi loolu, ndax la mu indi moom ñiy taarif tasawuf di wax lan mooy tasawuf ca ulama tasawuf yi la ko jëlee. Moo tax ma ne kii ndax la muy wax mi ngi koy xalaat. Nañ ko liiral naka la ta téere taqdi asxaas, naka la ta taarifee tasawuf, mu wax ñu ñan la ci tudd ñu nekk ñoo xam dañoo bind ngir saaga ñi xam ne mooy tasawuf. Kon loolu nekkut lu wér, indiwu ci benn lay, bal la mu indi daf ko li yéemee. Soo demee ci page 40 bi nga xam ne moom tudd na ko, moom mooy ñëw di weddi la mu njëlbéene wax ja, la mu laaytaale wax ja, mooy ne kii dafa ñëw daal ñuy définir noo xam ne ñay saaga wax tasawuf ñoo ko wax. Nañu xool ñamu indi ca page, soo tàmbalee ci page 40 ba muy taarif li nga xam ne mooy tasawuf istilahan.
Ci page 40 bi, wa mooy li ma souligné nii bu rouge bi: wa hadihi nazatu albatiniya tahdifu bila raybin ila fatxi turuqin wa masalika yanfudu minha ahlu tasawufi ila sanni turuqin wa maxaarija jadida fi lbidati kullama shuddida alayhim alxinaaq. Maanaam mu ne nazaa batiniya bi, maanaam wàllum baatin mii ñu dugal ci taarif bi, nga xam ne koo wax mu jox la taarif bu bees, kii naan affaire bi mbiru baatin la, kenn mënu koo dégg, nangam ak nangam. Mu ne mbiru baatin moomu liñ ci jublu mooy waa tasawuf, liñ ci jublu mooy ibbi ay jaaruwaay ak ay porox ndoll yoo xam ne waa tasawuf danañ fa daw di fa làqatu ak di fa am ay génnuwaay yu bees ci teg ay bidaa saa suñ leen xojee. Maanaam duñ la jox taarif ñoom, mu ne waa tasawuf ñoo tey loolu, duñ la jox taarif bu baax, kii da lay jox lii, kee jox la lii, kee jox la lii, nga xam ne foo leen bëgg a xoj tasawuf ñu dox, ñu daw wut ay porox ndollu jàdd dem weneen yoon. Day xam ne tasawuf wala da koy ŋàññ.
Kan la tudd? Bishru Alxaafi. Kan la tudd? Sahl at-Tasturi. Kan la tudd? Abul Xusayn an-Nuuri. Kan la tudd? Al-Junayd. Waa ndax ñii ay saxakatu waa tasawuf lañ wala boog boroom xam-xami suufi yi lañ? Abu Muhammad al-Murtaish fu mu bokk? Abil Hasan al-Qirqaani, Jeylaani. Mën nañ ko lim ba mu du fi jógee, mu ñëw daal di taxaw te nag li muy def nëpp noonu la mel.
Mu ñëw taxaw ne kon na mu taarifee tasawuf ne saaga waa tasawuf lay la indi.
Léegi nag mu tàmbali nag indi la ay taarifaat yoo xam ne yow mënoo ci dégg lu baax wala mënoo ci yow daal da ngay jaaxle ci saasi ci tasawuf, yow doo xam fooy jaar, da nga naan lii moom du yëfi dara moom. Taarifaat yu mel noonu nag lay dajale ñëw jox la ko nag, xamal la tasawuf ci anam googu. Bokk na ca lépp indi moo di ne benn waay laaj na Sahl ibn Abdullahi Tasturi. Lii moo tax ma wax ne ñi nga xam ne ñoom ñooy taalibey borom taqdisul ashxaas, lépp lu ñu xam ci tasawuf ci téere bii lañ ko xamee, ndax képp ku lay jox taarif bu ci du la jox lu génn téere bii, te téere bi li mu ci indi ci taarif yu baax daanaka ñaar ak ñett benn yoon wala nangam, wante li mu jublu ci taarif yi muy teg mooy indi la loo xam ne yow doo ci gëmee tasawuf, da nga ciy bàyyee tasawuf yow.
Dégg nga, man loolu laa bëgg a wax, maanaam daf lay indil taarif yoo xam ne taarif yi ci tasawuf yëpp ci tasawuf la ko jëlee, yëpp ci tasawuf la jóge. Waxuma ne jógewul ci tasawuf de, waxuma ne ñi ko wax duñu ay mutasawifa de, dama ne su fekkee ne dafa lënt, taarif bi dafa nekk loo xam ne muaqad la, noonu la koy indee pour won la ne gaa yi seeni wax kenn xamul lan la ñuy wax, li ñuy wax du yoon du dara. Su fekkee ne wax ju leer la, daf koy taawil ci suuf ne la nangam comme lim def ci xuluq. Lii laa wax. Te loolu nag ma ne doxalin boobu nag ñeneen ñi doon taarif tasawuf doxalewuñ noonu, comme at-tijaaniya bii Cheikh al Islam doxalewul noonu, Ibnul Qayyim doxalewul noonu. Man lii laa mos a wax, man lii laa mos a wax. Moom ci téere bi ba téere bi jeex amul fenn fu mu wax ne tasawuf mbir mu baax la, amul. Li nga xam ne moo ci fekk ay tijaaniye yi ne tasawuf lu baax la, après bi mu nekkee lu baax noonu di continuer ahduhal awwal ak nangam ak nangam, dem ba ci yàgg mu yàqu, am lu ca dugg ak am ay xulul ak ay ittihaad ak nit ñi di tàmbalee di wax ju loolu, moom dafa tàmbalee minal bidaaya ila nihaaya, dara baaxu ci. Tey rek laa ko gis ci 20 pages yi mu bind ci Sidi Lamine, mu bind ci ne dafa am fikr daxiil, fikr suufi daxiil alal islam ak fikr suufi xeyri daxiil. Ma ne ah alhamdulillah, kon waa ji arrière na tuuti, arrière na ñaari pas ci gannaaw. Waaye ci biir téere bi moom loolu moom da koy wax ci 20 pages yi mu wax ci Sidi rek, waaye ci biir téere bi moom loolu nekku ci. Luñ naan fikr xëy daxi, maanaam fikr suufi xeyri daxiil, loolu wala boo xam ne wuffiqu fiihi ñu muwaafaqa ak kitaab ak sunna, loolu man liiruñu ko ci téere bi bi mu jalladayhi amu ci. Waaw, kon loolu tey la ko gëm wala démb la bind loolu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara bu baax a baax a baax, di ñëw rek directement ci tontu ay wax yoo xam ne mi ngi jóge ci